Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Gërëm kilifa yi ñu fi fekk yëpp, muy Birane Ndour di njiitu groupe bi, Bouba Ndour di yor information bi, ak ñi ñu àndal ñëpp, ñoom Alaaji Assane, ñoom Souleymane Niang, ñëpp ci dalal gi ñu dalal, muy dalal gu rafet, dalal gu tey. Dañoo ñëwoon nemmeeku, ndax ñëpp xam nañ ni groupe Futurs Médias am nañu ko songoon, song ko ñaari yoon sax defe naa, ndax njëkk nañu song rajo bi fële, defe naa benn fan wala ñaar ci gàtt ci après ñu songaat télé bi. Loolu du lu ñu rafetlu te diggaluñu ko kenn, ñu wax ko Sénégal yëpp dégg ko. Ci lii ñuy dund ñun, suñ ci amee ku ñuy jàmmar lool mooy ñi nekk ci gannaaw, te loolu télé bi créé wu ko, rajo bi créé wu ko, santuñu ko kenn te duñ ko mës a sant kenn. Ñu koy ñaawlu nag, di leen masaw, ndax groupe de presse dafa am d'abord luy liggéeyam te mu jëlee ko ci cahier de charge bi ko sos. Liggéey boobu mooy na informer Sénégalais yi, waaye groupe de presse bu nekk nag am na yëg-yëgam, am na lu ñuy wax ligne éditoriale am. Ñu war a respecter groupe de presse bu nekk ci li nga xam ne mooy ligne éditoriale am, te moytu tam bu la presse bindalee lu baax nga tàccu, waaye ëllëg bu ñu nee lii demeewul noonu rek nga jug ne tey ma rey leen. Loolu ñun santuñu ko kenn, te presse boobu su amuloon tey man duma taxaw fii di wax ak sénégalais ba ñu mën maa dégg, ndax am na ay jamono yoo xam ne benn média moo fi amoon, média d'état la, Soleil moo fi amoon ci journal, RTS ci rajo ak télé bi, ñoom ñaar ñoo fa amoon. Tey suñu demee ba Yàlla may ñu ñu am lii ba média privé yi mun a taxaw, lu baax la ci démocratie. Ñaareel bi mooy groupe de presse it nañu xam ne ay sénégalais fi ne. Groupe de presse entreprise buy employé sénégalais di fay ay salaire, ay nit jël seen responsabilité yëkkati xaalis bu bëri def ci. Kon mënuñoo rafetlu kuy dem di toj loolu, di ko yàq, ndax alalu Sénégal nga yàq, te bu tëjoon tey ay ndawu Sénégal ñoo ciy ñàkk liggéey, ñoo ciy ñàkk xëy. Buñ ci gaañee nit tam, ka ngay dem gaañ sax, ku dem xolam yow yaa ca ne, wala ki ngay jàppale moo ci ne. Ndax wóor na ma fii soo duggoon fii GFM, gëm naa ni kenn ku nekk am nga sa opinion, te journaliste moomeewul di fësal opinion am, waaye wóor na ma ni ñu ci bëri boo xooloon seen biir xol bu bëri bu baax a baax baax, peut-être ñun lañu, ñun ñoo ci nekk. Kon ñu moytu di jaawale mbir yi ba muy andi yenn comportement yi. Moo taxoon ñu ñëw masawu leen, waaye it profité ci lancer un appel. En tout cas képp koo xam ne ñun nga déggal wala ñun nga àndal, buñ la mës a déggati ñu ne yaa ngi dal ci groupe de presse wala yaa ngi toj groupe de presse wa ba ci war cee gaañ ay nit. Loolu daal moo taxoon ñu ñëw dalal ñu dalal bu rafet nag, waxtaan nañu waxtaan bu xóot a xóot. Defe naa yu bëree bëri baaxoon nañu gisee ci anam gi. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen jàllale ci suñu nuyoo ci PCA groupe bi muy monsieur Youssou Ndour, di ko rafet, di ko jaajëfal ci effort bi mu def pour taxawal loo xam ne dina créer ay emploi fii biir Sénégal. Jërëjëf.
Président Ousmane Sonko, Hadia Talla, lavareinfo.com. Ma amoon benn laaj rek bu nga bëggoon laaj. Ñëpp xamoon nañ ni que sa diggante groupe Futurs Médias xawoon na sedd tuuti, ndax visite bi nga amal tey jii dafa nekk ère bu bees bu ubbeeku bañ la mën a gisaat si yenn plateau si Futurs Médias?
Waaw, suñu groupe ak Futurs Médias, suñu diggante ak Futurs Médias, defe naa problème bu tax ñuy wax mus cee am, ndax amul fenn fu ñu fi Futurs Médias invité. Defe naa semaine bële rek moom mi El Hadj Malick mu ngi fi woon di def ay plateau ci Futurs Médias. Suñuy communicateurs yëpp ñi ngi ñëw di fekkee ñu leen di invité ci émission yi, muy rajo bi, muy télé bi. Donc am na loo xam ne nit ñi ñoo ko eggal fu mu eggul, parce que su dee jëmmu Ousmane Sonko la ñuy wax, su ngeen seetloo bu baax, Ci 2 at yi, defe naa néew néew ngeen lu ngeen ma gis ma toog ci plateau télé. Sama wax yépp damay woote conférence de presse, jàllale li may jàllale, mu demee noonu. Parce que toll naa, defe naa, ci réew mi foo xam ne mënuma 2 fan yu ne ma dem toog ci plateau télé di wax. Donc amuñu problème boobu. Bu dee am na lu mënoon am ci incompréhension it, lu néew la. Waxtaane nañ ko tamit ci waxtaan bu ko jàpp naa ni, waaye terewuñu woon ñi ngi liggéey. Sama déclaration yi mujjee def yépp, même su dee dañuy jàpp ni Covid bi tax na ba mënuñoo woo ñëpp, defe na suñuy woo ñenn rek, groupe Futurs Médias ca la mës a bokk. Donc problème boobu amul, te ñu ngi ubbeeku ñaari côté yëpp, parce que ñun soxla nañu presse bi, te amul kenn ku ne mën na dëddu tey wala pour jàllale message am mu dem ci Sénégalais yi, groupe Futurs Médias intéressé wu ko, loolu amut. Kon jàpp naa ni groupe Futurs Médias it bëgg na li Sénégalais yi bëgg di dégg wala ñi ñu bëgg di dégg mu mun a di jot ci ñooñu, parce que loolu noonu lay doxee diggante presse ak acteur politique bi. Tekkiwul nag ni ñoom dañuy ñëw am lu ñu sàkku ci man loo xam ne méngoowul ak ñun suñu doxalin, waaye tekkiwul ni ñun dinañ am lu ñu ñëw di leen ñaan loo xam ne méngoowul ak seen déontologie. Kon loolu defe naa lu ñu ubbeeku la ñun, ñoom it ñu ubbeeku ci niñ ko ubbeekoo ak tout le reste de la presse, muy joxante loxo, liggéey ngir Sénégal kese.
Di wax que ni kontaan nañu trop si présence su président Ousmane Sonko bu Pastef ak délégation bi yëpp. Tey jii Birane Ndour, qui est le directeur général, mu ngi fii, Alaaji Assane Gueye mi nekk directeur rajo bi, Souleymane Niang, directeur de l'information, Daouda Mine, directeur de IGFM. Di wax que ni ñi ngi kontaan di ko recevoir fii si suñu kër, parce que li fi xew, yéen ñëpp yéen a ko gisandoo ci biir événement yi fi amoon. Groupe bi quand même jot na ci ay subir lu metti, ñu attaqué rajo bi, attaqué télé bi. Vraiment mu nekk loo xam ne ñëpp dañ ko ñaawlu. Di wax que ni groupe Futurs Médias mooy groupe bi nga xam ne moom moo jiitu ci wàllum média fii ci Sénégal. Donc bépp sénégalais buy dund fii ak feneen war nga mën a am accès ci groupe bi. Ñu waxtaan waxtaan bu xóot ci bureau yi, loo xam ne peut-être duñ ko mën a génne ci biti. Vraiment ñu expliquante, ku nekk comprendre sa morom. Et je pense que à partir de maintenant am na mbir yu bëri yoo xam ne peut-être que nit ñi defoon nañ ko seen xel, dinañ ko teggi. Di ko rassurer que ni fii këram la, c'est pas la première fois muy ñëw fii, man recevoir naa ko fi avant. Donc vraiment suñu bunt yi ubbeeku na pour bépp acteur politique boo xam ne mi ngi Sénégal. Fii ñëpp ñoo ko bokk. Donc ki nga xam ne moom moo ko fondé, defu ko pour boppam, daf ko def pour Sénégal. Télé bi ñun moomuñu ko, sénégalais yi ñoo ko moom. Donc ñu koy rassurer, di vraiment kontaan ci déplacement bi. Et je pense que par rapport ak li ñu fi tënk wax ko, vraiment nit yu bëri dinañ gis que ni en réalité képp ku fi def lu baax rek, pour Sénégal nga ko defal. Te loolu moo am solo. Donc ñu koy gërëm, di ko sant, di gërëm ñi mu àndal. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal, parce que tey jii nii lépp lu munti xew rek, ñun ñëpp Sénégal moo ñu war a yitteel. Sénégal moo ñu war a yitteel, du ñu ay politiciens, mais Sénégal moo ñu war a yitteel. Donc képp ku nga xam ne da nga am mbébét pour yore réew mi, il faut quand même nga ubbi sa bunt pour média yëpp, ñëpp mën a wax.